Aïssata Tall Sall mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon, ministre de la Justice, nee na bàyyi nan ci Ndakaaru lu toll ci 344 yu nekkoon ci kaso yi, weddi nekkoon ñooñee nekkunu ay détenu politique. Ca Mbuur itam am na ñun fa bàyyi ni ki tey ji, bokk ña ca ñi doon garder Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Faye mi nekk candidat, mu ni taxul mu garantil ko mu génn kaso, ay mbiram ak yu Ousmane Sonko ci kanamu yoon la nekk. Maire bu Yoff naqarlu xar caravane bu Khalifa Babacar Sall bi nga xam si kon dañ caa dóor ay grenade lacrymogène ni ki tey jii, mu jàpp ni kon loolee amul dara lu koy layal ndax ñoom jotoon nañoo yëglu. Plateforme Aar Suñuy Élection nee nañ kon gannaaw li nga xam si moom la ñu waa constitution bi daal di wax, 3 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal war nañ cee mën a jàpp ngir mu nekk date pour élection yi. Touba am na 37 forage, terewul kon quartier yu bare bari ay weer ngi nii dañuy rotaani, amuñum ndox. Ci waxtu wi Ofor ak Maawu Rahmati ñoo nga fay amal ab lël ngir andi ca ay saafara. Tàggat yaram, Coupe du monde beach soccer bay xewe kon ca Dubaï, Sénégal toog na, Japon moo ko daan 6 bal ci 4. Yaatal geeg Pape Malick Diaw lay doon. Tour du web, le marché, bonne santé. Sunu gan tey nara doon Aliou Sané, nekk coordonnateur mouvement Y'en a marre, nekkit vice coordonnateur F24, bokk kon ci mbooloo mi ñu génne ci kaso yi ci fan yi, nara dellu si ci kon na mu ko dunde langue politique yi ak ni mu yëngoo jamono ji, ba ci kon xalaatam ca loolee. Waxtaan ak El Hadji Ndiogou Diène ba noppi, xibaar yi day buur, ñu ñaanalante. Abdou Thiam moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Janloo ak taskatu xibaar yi la Aïssata Tall Sall doon amal niki tey jii ci ngoon. Moom mooy ministre de la Justice, jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon. Foofe nag la xibaare ni kon fi mu toll am na lu toll ci 344 kon ñoo xam ne ay détenu lan ñu nekkoon ca kaso ba, daan nañ leen di bàyyi. Am na itam yeneen 272 yoo xam ne ñu ngi xool seeni mbir fii ci Ndakaaru. Daal nay weddi nag ne mbir mi amul dara lu ca laale ak politique, dafa fekk ni rek dañ ko def ngir kon jàmm daal di gën a dellu si, waaye itam gën a wàññi ñi nga xam si ñoo nekk ci kaso yi. Oumar Mbow.
4 at a ngi ni daanaka situation sociopolitique fii ci Sénégal dafa daal di tàng jër, ay événement yu métti di am di toppalante itam, ñu bëri ñàkk ci seen bakkan, mu am ay biens publics comme ay biens privés yu ñu daal di yàqate yàqeet. Ci noone nag la ñu jàpp ay nit lu toll kon ci 500. Ci ab conseil des ministres la njiitu réew mi daal di xamle ni faaw rek ñu daal di décrisper bile espace sociopolitique. Bi ñu sukkandikoo ci garde des Sceaux bi nag, lépp dafa war a tàmbali ci feexal espace carcéral bi.
Mais léegi damaa bëgg mbir mi na sedd, na Sénégal dal. Képp koo xam ni defoon nga jëy, bu fekkee ne yéen xool ngeen càmbar ba xam ni kii mun ngeen ko bàyyi mu ñibbi, bàyyi leen ko mu ñibbi. Ah, mu am nag wax ci biir wax bi, bàyyi leen ko mu ñibbi boobu, loolu mooy liberté provisoire. Maanaam liberté provisoire, dañ lay bàyyi nga dem sa kër, nga toog nag xaar ndogalu justice. 344 personnes ont bénéficié, je précise encore, de liberté provisoire. Il en reste à peu près 272.
Waruñu woon jàpp tëcc bu fekkente ni dañuy bàyyiwaat de manière arbitraire, di xamle ñenn ñi. Aïssata Tall Sall nag di indi ay leeral ne mbir mi musul nekk yëfu détenu politique.
Ñu naan waaw, justice sañu téye woon, daf ñoo bàyyi ndax politique kese la woon. Loolu du ay wax de, ndax mbir mi du woon politique. Donte politique moo ko indi, ñoom li tax ñu téye leen mooy jëye bi ñu doon def ci mbedd yi, di taal kër yi, di yàq boutique yi, loolu moo leen yóbbu ci kaso.
Garde des Sceaux bi di xam ne itam yilee bàyyi yi ñu bàyyi ay nit yu bari, bu kenn wax ne kon ab pression la ci mbirum amal élection yi laata 2 avril. Aïssata Tall Sall ne moom xamu ci dara, njiitu réew mi kott dong moo mun a tontu ci bile laaj.
Jaajëf Oumar Mbow. Leneen loo xam si moom garde des Sceaux daal dina koy leeral moo di Bassirou Diomaye Faye mi nekk candidat, mu ni nag loolee taxul mu garantil ko mu génn kaso. Moom ay mbiram ak mbiri Ousmane Sonko itam mu daal di dëggal ni mi ngi ba tey ci kanamu yoon. Aïssata Tall Sall ak Oumar Mbow.
Il est libre, étant en prison, d'être candidat.
Mën na nekk prison ba pare nekk candidat. Nekk prison dindiwul dara ci say droit en tant que citoyen. Lu mën a nekk la nekk candidat ba pare fekk yaa ngi prison. Li ni mel mooy firndeel ne Sénégal réewum démocratie la. Su ñu newoon ne ndax caabi féete na ko ginnaaw du mën a nekk candidat, kon du jàll comme candidat. Def na parrainage am, déposé na dossier, Conseil constitutionnel nangu na ko comme ni mu ko defee ak candidat yépp. Li ni mel nag firnde la ci Sénégal état de droit moo fiy dox. Léegi nag ndax dañ koy libéré ndax candidat la, loolu nag moom dañ koy xoolaat. Principe bi mooy samp sa ndënd nekkul condition boo xamante ne ni dafa war a tax ñu libéré la.
Il faut ñu xam loolu. Procureur yi toog yi càmbar ay mbiram, xam ne lépp daje na ngir mu génn. Bu boobaa dafay génn. Comme ni ma ko waxee nag, buñ demee ba yegg foofu, benn problème amatul, dañ koy daal di bàyyi mu libre.
Il n'y a pas de problème, la liberté sera accordée.
Kaddu yi maître Aïssata Tall Sall mi ministre de la Justice, Khoudia Dia moo ko tekki ci wolof. Ba tey kon lu aju ci bàyyi gi ci kaso yi mi ngi wëy. Tey ji kon ca Mbuur nemmeeku na ni bàyyi nañ fa ñu bari, bokk ci ñoom nag ñoo xam si ay garde corps yi Ousmane Sonko lañu. Lu aju ci Rose Wardini mi dellu gannaaw ci ab candidature am, gannaaw nag moom bi mu am lan tekk yoon ba tax jamono ji mu nekk ci ab contrôle judiciaire, ndax ab caution nag dañ ko koy daal di delloo am déet? Bu ñu sukkandikoo nag ci expert électoral bi le di Djibril Gning, dañ ko ko war a delloo. Naam ne nag mbir mi ak ni mu demee, texte yi bàyyi wuñ ko woon xel. Ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Li nga xam ne moom la code électoral bi wax, moom ñi nga xam ne ñi bokk nañ ci jongante bi rek lay wax nan lañ leen di rembourser, kan lañ ciy rembourser. Maanaam ku am 5%, maanaam 100 ci baat yi ñuy wote yi, 100 boo jël, bu fekkee ne am nga ci 5, alors yow danañ la rembourser sa caution bu ñu génnee résultat yi mujj ba mu am 15 fan. Waaye kaawu ñi nga xam ne dañu nekkoon ci liste bi ba pare retiré wu, loolu code bi waxu ci dara. Waaye man ci sama yaakaar, li nga xam ne moom laa ci xalaat mooy que bu jëlee décision boobu nga xam ne moom la Conseil constitutionnel génne, bi mu koy nangulee génnam ci jongante bi, yóbbu ko ca Caisse de dépôt et de consignation, normalement war nañ ko mën a delloo caution bi mu fa defoon.
Ngeen di woy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Khalifa Ababacar Sall ak tournée bi mu duppee mottali yéene di ko amal nag ci réew mi. Tey ji mu demoon nag ca Yoof, daal di fay fekki koo xam ne ci moom la bokk. Waaye nag ca mujjantal ga, ñi leen di takk der yi dañ leen a sànni ay grenade lacrymogène. Moom njëkk Khalifa Ababacar Sall daal di xaatim ab bataaxal ngir naqarlu lu ni mel. Seydina Issa Laye Samb mi nga xam si nag moom mooy responsable jeune Taxawu Sénégal ci département bu Dakar, nekk itam maire bu Yoff, mi nga xam ni kon moo doon dalal moomu lee ndaje, mu ni naam ne kon mbooloo mu bari daal na koy fekk si woon, terewul nag mile mbir ñaawlu na ko, ndax ne jotoon na ko yëglu ci kanamu kilifa yi. Seydina Issa Laye Samb ak RFM.
Fan yi ñu weesu, président Khalifa Sall xamaloon nañu ne daf ñuy gane si fii ci Yoff ci yoonu ndam bi nga xamante ne tàmbali na ko ji jëmale ci élection présidentielle yi. Donc ci wàllu boobu nag, la ñu war ci wàllu taalif pour ñaan autorisation, ñu def la ñu war yépp, tënk nañ ko, jébbal ko la nga xamante ne mooy administration bi. Tey nag bi ñu noppee tàmbali mbir mi ci sama dëkkuwaay la ñu génn ci buntu kër gi, laa mën a wax ne la ñu force de défense et de sécurité yi, way takk der yi, fekk ñu fa ak président Khalifa Ababacar Sall, soxal ñu ay lacrymogène. Waaye terewul suñu mbébét moo doon yegg fa nga xamante ne moo doon dalu bu njëkk bi, muy kër porte parole communauté Layène, ndax lu ñu daan tijjee ci Yoff fa lañ ko daan defee. Donc nag gis ngeen loolu, jaay doole gi fi nekk ci réew mi. Te décret bi nga xamante ne président jëloon na ko ngir fomm décret ba doon convoqué ñay wote, ak it loi ba Assemblée nationale taalifoon def ko, Conseil constitutionnel ànd na ne yooyu yëpp amatul njariñ, amatul solo. Donc nag ñun ñu continuer dox la nga xamante ne mooy suñu campagne électorale pour tàmbali yoon bu dëgër boo xam ne ci la ñuy ànd jébbal Khalifa Ababacar Sall réew mi. Ci ndigalu kilifa nag, ndax ay ndaw lañu, ay taalibe lañu, kilifa yi dëkk bi ci wàllu diine ñaan ñu nañu fomm mbir mi, waajaat ko ci jàmm, ndax it la ma ko wax sànq rek, ndam mën a féete ci peggu Khalifa Ababacar Sall. Nit ne damay seeti samay mbokk, seeti samay am di jàmm, wane na leen sama candidat, jàpp naa ne loolu jarul yee fitna, ndax 17 at maa ngi politique ci Yoff, te lu mel ni mu may soog a dal, ndax jàpp nañu ne fii ci Yoff lay mën a fal Khalifa Ababacar Sall, mën na fi judduwaate, doonaat fi lu rëy, lu dëgër, loo xam ne bés bu ñu jàkkaarloowee ca mbañ gàcce yi, ndam lu rëy mooy génn ci ñun.
Kàddu yi Seydina Issa Laye Samb, bokk ci Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall, nekkit maire bu Yoff. Fële ca Bambey moom, doxu ñaxtu coalition Diomaye Président daal dinañ cay am ndigal ni ki ëllëg kon lañ koy amalee ca Ten Sega ba ca kon avenue Place de l'Indépendance. Plateforme Aar Suñuy Élection ñoom nag jàpp ni 3 fan ci weeru mars atum 2024 bi ñu dëgmal mën nañ cee nag daal di amal élection présidentielle yi, ndax ne kon loolee buñ ko defee dinañ mën a wàccoo ak cartum réew mi. Ba tey nag ñoom ñi ngi wëy di ñaax njiitu réew mi ngir kon ñu daal di jëfe lu ni mel. Xaatim nañ ko sax ab bataaxal xujja ja.
Aar Suñu Élection xel bu tey la am ci li nga xamante ni ba tey yooyu ñu yàbbi ci élection kañ la nar a am. Ñoom organisation ak personnalité yiy tënku ci société civile bi proposé nañu 3 fan ci weeru février bi ngir ñu mën a amal élection yi. Li ni mel nag dina tax ba ñu mën a dëppoo ak di constitution bi digle. Omar Cissé di directeur exécutif ACIS kenn la ci ñoom.
Dañoo lëlu daal di saytu xool yan date lañ jàpp ne bu ñu ci defee élection yi danañ mën a respecter li nga xam ne moom la Conseil constitutionnel wax. Ci noonu nag la ñu gisee ne le 3 mars 2024 faw élection yi am si, sinon mën nañoo bañ a respecter li nga xam ne moom mooy le calendrier électoral. Ay problème mën naa am. Gàttandu problème yooyu di am moo tax Aar Suñu Élection jóg taxaw tem gannaaw bu ñu xamee li xew ci dëkk bi, di déglu, di gis li fi jot a jaar ci ay jafe-jafe, ci ay nit ñu dee, alal ju yàqu, nit ñu bañ a liggéey, doy na sëkk ñu ci yokk leneen.
Ci taaxirloog élection présidentielle bi, Aar Suñu Élection dafay wëyal plan d'action am. Bokk na ci ab rassemblement ak veillée nocturne ci université yi.
Bëgg nañ le 25 bi nga xam ne normalement ci la ñu waroon def élection yi, symboliquement ñu génn ñun ñëpp dem ci bureau de vote yi. Am na ay veillée nocturne yu ñu bëgg a def ci université yi ak établissement supérieur yi ngir askan yu génn wax ak président, wax ak état, wax ak gouvernement ci ne dañoo bëgg ñu jàpp suñu élection yi ci date boo xam ne dañ ko mën a def 2 avril, ñu passé leng yi.
Ñoom acteur société civile bi sekk Aar Suñu Élection ñu ngi xamal njiitu réew mi urgence bi nekk ci mu fësal décret bi jàpp élection falum njiitu réew mi. Li ni mel nag mu bàyyi ci xel limite yi nga xamante ne moom la ko Conseil constitutionnel fixé.
Xujjaja lu ni mel nag, ki nga xam si moo di leader bu parti bi la di S2D, Souleymane Ndiaye, gisu ko. Moom dafa jàpp ni fii ak 2 fan ci weeru avril amal fi ay élection nekk na loo xam si lu mënta nekk la. Janloog taskatu xibaar la ci doon amal niki tey ji ci teewaayu Abdoulaye Ndour.
Njiital S2D moom dafa jàpp ne élection présidentielle mënul am fii ak 2 avril la. Souleymane Ndiaye.
Te yaakaar naa ne fii balaa le 2 avril, wax dëgg Yàlla, élection mënu fi am suñu waxante dëgg. Conseil constitutionnel waxul ci décision bu mu génnee ne organiser na élection yi balaa le 2 avril. Waxu ko, dafa ne dans les meilleurs délais. Meilleur délai nag français mooy que quand toutes les conditions seront réunies.
Directeur général bu SAPCO di woo njiital parti bi ñu dissoudre muy Pastef ak yeneen parti yu bokk ci xujje gi ngir ñu wuyu woo tepp kii di njiital réew mi ci ab dialogue.
Et nous appelons les partisans de l'ex-Pastef.
Ñi ngi woo waa ex-Pastef, waa PDS ak waa Taxawu ba ci waa société civile ngir ñu ñëw wuyu woote bi nga xamante ne président Macky Sall woote na ko ci dialogue bile, te lépp nag
pour l'intérêt supérieur de la nation sénégalaise.
Souleymane Ndiaye dàqul benn yoon ngir ñu génnee Ousmane Sonko ca kaso ba mu nekk.
Man contre ma ñu libéré Ousmane Sonko. Sénégalais la comme ñëpp, wax dëgg Yàlla. Te de la même manière que am na ñu nga xam ne def nañ ay jéye ñu libéré leen, moom aussi suñ ko libéré, loolu wax dëgg Yàlla du wàññi kenn dara. Te loolu day gën a contribuer vraiment rattaxal diggante bu nga xam ne moom moo fi nekk entre les acteurs.
Njiital Synergie pour le développement durable S2D di feddali jàppaleem ak candidat Benno Bokk Yaakaar bu Macky Sall tànn.
Képp ku jàpp ne di nga trahir son excellence président de la République Macky Sall, nga am ñu à tes côtés, loolu da ngay nax sa bopp, mënul nekk.
Ñu woyal xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias bi 9 waxtu jotee ba tegal 14 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
3 fan gannaaw bi nga xamante si nag ab accident daal dinay am ca Colobane, ab camion bu gudd moom moo daal di saaraan ba ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Suñu ndaw nag dellu na fa niki tey jii. Ñu bare bari liñ ko xamal moo di ne foofee ca Colobane daanaka fu neex waaye nga lal, bu fekkee ni lijjantiwun loolee meneen musiba mën na fa am. Reportage Salimata Aw.
Colobane nañ ko xamee woon mu nekkee ko ba tey ci wante rek njaay gu bëri, dawalkatu moto Jakarta yi taxaw di xaar ñu ñuy yóbbu ci naaj bu tàng lool. Accident ba fa amoon week-end bi ñu romb moo duni ba léegi yëf yi mi ngi ci bopp bi.
Koy billaahi, ba instant yi fi mu toll nii, saa boo fi jaaree fi mu toll nii dalay marqué. Barke alxuraan, affaire bi dafa métti trop billaahi, ndax camion bi ni mu duggee foofu si boppam dafa metti, barke alxuraan. Te tëli marché bi moom daa ñaari tëli daanaka ñoo ko wër, ndax fi mu toll nii mënoo jaar ne, mënoo daw jaar ne, ñaari tëlee ko wër, moo tax marché bi nekk si digg bi.
Njaay ma tàmbaliwaat mu mel na dara xew fa, moonte ne dañ ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ci jëye joojule. Ngañ Jóob ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité yi nañu àddu ci lu ni mel.
Ba pare camion yi tamit bu ñu si mënee dimbali ñuy daw guddi gi, parce que loolu commencé woon nañ ko mais yàggul dañ ko arrêté waat. Te loolu biñ ko defee amoon na changement. Camion yi daw guddi gi, bu ko defee oto yu ndaw yi di daw bëccëg gi. Xëy na oto yëppay def soog nag, am na ndogal boo xam ne da ciy fekk loxol borom.
Li ci camion du ci oto bu ndaw. Bu fekkoon ne tey camion yi dawoon nañ guddi te problème bi bëccëg la am, kon du leen fa fekk.
Fallou jaaykatu dàll la, mu ni li fi xewoon munoon naa ñàkk monte ne bu fekkoon ni mairie bi mi ngi liggéey na mu ware.
Municipalité bi moom taxul ñuy wax, parce que ñoom ban heure lay ñëw fii? Mooy suñ soxlaa dëkk bi, suñ soxlaa fii lañ fiy ñëw. Buñ ko jëlee pare nañ fi. Man maire bi mosuma kaa gis, maire Colobane mosuma kaa gis, xam sax nu mu tudd. Kon ci ngay xamee ne ñun fii suñ gouvernement yi bàyyiwuñu sax xel. Boo ñëwee ci suñ rond point yi nii, rond point bi am na espace yoo xam ne war nañ ko war a mën a dindi fi ñi fiy jaayee ba mu dañ, c'est-à-dire que moo gën a wóor. Deuxième point, boo yéegee ci kaw pont bi fële fi gars yi nekk di jaayee gaz ak ay inde, espace yooyu waruñ koo jox nit mu fay des places. Camion fa lay génnee.
Ab camion moom moo daal dee saaraan ci ay jaaykatu fëgg jaay. Accident bu metti, ñetti nit ñàkk ci seen bakkan, am ay nit yu am ay gaañu gaañu.
Jaajëf Salimata Aw. Touba la ñuy utali. Askan wa fa yeewoo ci quartier yu bare bari woy nag di woote wàllu ndax ñàkkum ndox. Naam ne Touba nag am na lu toll ci 37 forage. Loole nag moo tax ñu daal di njort ne kilifa yi kon ñoo deful la ca war. Reportage Pape Mbaye Diaw.
Fii moom suñu kër la, suñu robinet ngi nii.
Ci kër gi nekk ci Tawféex, jigéen ñi nag ñoom jàpp nañ ne seen robinet bi dañ ko war a génne dem jaayi ko ferraille.
Waaw.
Li ko waral nag mooy amalu leen benn njariñ, ndaxte ay weer a ngi nii ndox sotteekuwul ci robinet boobu.
Ñàkkum ndox mi daal moom sonal nañu trop. Fu nekk ngay ŋàbb sa paan di fa roote ji, sonn trop, teel a yeewu di root, mënoo fexe ba am ndox. Da ngay bëgg a fóot doo mën a fóot, bëgg a togg doo mën a togg, boole ko sa liggéey ba pare bëgg a indi ndox ci kër gi tamit metti na trop.
Boo demee ci Daaru Xuddoos, jafe-jafe ndox tamit la ñu am.
Ndox di maa ngi fu ñu toll 2 semaine ngi nii, 2 semaines dañuy xëy di rooti. Soxna yépp fi mu toll seen yaram yaa ngi metti, ku ci tëdd doo jóg.
Tuubaa fi ñu doon toll moom sonn nañu lool de. Man yërëm naa sax saa bopp, man mag waa jeeg ji laa gën a yërëmati ndax man.
Moo na day fii ci Touba lu ëpp 37 forage ñoo nekk ci dëkk bu sell bi.
Ñun waa Retet wax nañ ko ba tàyyi, donte nit ñi ñu mënta dégg. Pàccoo gi ñu def ndox mi, loolu rek mooy situation ndoxu Touba. Ndax Touba dafa am ñetti compte ndox yu fi nekk, muy Ofor, Maaw Raxmati ak ndox mu neex mi. Ofor ñi ngi am xaalis ci dëkk bi di ko dugal seen compte. Maaw Raxmati ñi ngi am xaalis ci dëkk bi di ko dugal seen compte. Sëñ Abdou Khadir Mbacke mi jiite ndox mu neex mi ngi am xaalis di ko dugal ci compte am. Kon loolu bokk na ci li gën a gën a gën a gën a tax ndox mënta am ci dëkk bi, waaye bokk na li tax bu paan amee kenn du ko mën a dépendre.
Fii ci Touba nag, quartier boo dem ñàkkum ndox bi moo sonal askan wi.
Waaw.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw sax mi ngi ñuy xibaar ne kon kilifay Ofor ak yu Maaw Raxmati ña ngay amal kon ay waxtaan ak kilifay dëkk ba di Touba. Su ko defee jafe-jafe yooyu am xari rek nga daal di kon jëflante kooko ñooña. Bi ci mujj xewee ca Ziguinchor, ko ñu njort ne dale fa daal di jël yëfi jàmbur, ab sàcc, tax nag ñu daal di koy dóor ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Naam ne sax mbir moomee ca mujjantal ga am na ñuy wax ni kon nekkul kookee, tax nag nit ñi ni faaw nguur gi bàyyi xel ca loole. Reportage Nafissatou Silla.
Defal sa bopp yoon, loole nag du lu war, muy gëm-gëmu Alimu Diallo, toll ci lu ëpp 60 at, diggu doom te ay journaux wam ci loxooma. Moom li ñu dippee justice populaire, lu mu ñaawlu la, rawatina la xew ca Ziguinchor.
Amul kenn koo xam ne war ngaa mën a fajal sa bopp ci réew moo xam ne dafa am yoon. Population bi ñu fajal seen bopp, loolu du lu gën, du lu gën.
Serigne Sarr toll ci 50 at, moom itamit noonu la choqué. Siirekatu dàll bi nag dëkk ca rue 37 ci Médina, jàpp ni amul dara luy justifié jëf jile.
Parce que jàpp nit defu la dara, nga dóor ko, gaañ ko, ou bien mën na ci jële laago wala mu jaare fa dee. Donc ñi nga xamante ne ñoo def loolu te tey ko, dañ leen a war a jàpp, teg leen ci yoon. Dëkk bi dina mën a dox normal. Mais tant que loolu amul, daan leen daan lu métti s'il le faut, parce que ku rey nit maa nga làggal nit, dañ la war a daan lu métti.
Xalaat bi ni mel la Maguette Sylla daal di am. Waa jile ne kaaraange gi ci loxo yi force de défense et de sécurité yi la ñu nekk.
Loolu daal lu ma ko condamné mooy mënuma encourager violence, surtout quand il s'agit de d'abattre une personne. Li ma xam daal mooy bu ma jàppee, su ma amee preuve d'abord que ni kii la, moo ko jàppee, ma koy police wala gendarmerie, ñoom yëpp seen liggéey, c'est tout.
Alimou Diallo jàpp ba tey ni su fekkente ne askan wi nii la ñuy doxalee, dafa am lu ko waral.
Waaye réew mu am yoon tamit mooy nguur gi dafa def liggéeyam ba nga xam ni population bi seen xel day dal, ñu xam ne ni kat ku leen tooñ na am fu ñu koy faje. Waaye su fekkee nit day toj, rey, def lu ko neex, 3 weer après mu génnaat, ngeen ko gis ci quartier bi, fekk ñi dee dee nañu, yàqule yàqule nañu. Ah, bu ëllëgee nit ñi aussi dañu mujj a fajal seen bopp, te loolu vraiment du lu gën.
Ak nu mu mënti demee nag, Sénégal yi li leen leer ba leer mooy seen kaaraange nekkul ci loxoy kenn ku dul nguuru Sénégal.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Yàgg nga Côte d'Ivoire de.
Waaw, dolli puuj paaj, dolli ak kafek Touba rek.
Ana Issa Mounir Sonko?
Ña nga fa.
Ñu tàmbale ko ak beach soccer, Coupe du monde Dubaï 2024.
Mu ngoog, Sénégal am naqar ndax li nga xamee ni moom moo di ci boobee Coupe du monde duñu ko wëyal, ci phase de poule yi la ñuy daal di toogee. Loole nag géej am depuis 2015 nga xamee ni ñoom dundatuñu lu ni mel. Kii di Japon nag moom moo leen daal di éliminé gannaaw ba mu leen daanee ci ñetteelu bëccëg bi 6 bal ci 4. Boobee Japon sax moo ko éliminé woon ci Coupe du monde ba ñu jóge woon ci phase demi-finale yi le. Ñu ànd yeeg suñu envoyé spécial di Soda Thiam.
Sénégal mi nga xamante ni moo jiitu woon ci ndorteelu jongante gi dafa daal di bàyyeeku ci njeextalu troisième tiers-temps bi. Japon nag daal ci profito ba éliminer Sénégal. La leen ko may moo di ay erreur yoo xamante ni joueurs yi doom nañ ko def, bu ñu sukkandikoo ci Raoul Mendy.
Ay erreur collective rek lañ def, ay erreur de marquage ñu ko jot a def si ginnaaw, après ñoom ñu dugal seen i occasion. Donc loolu moo tax ñoom ñu ñëwaat ci match bi daal. Mais yaakaar naa yi daal dinañu servir leçon pour beneen yoon ñu gën a bàyyi xel daal.
Naam, ñu ñuy dippee les samouraïs bleus di waa Japon éliminé nañ Sénégal, waaye gaynde yi def nañ lépp lu ñu mën, bu ñu sukkandikoo ci seen capitaine di Alseni Ndiaye.
Éliminé nañ ñu, mais démérité wuñu, parce que boo xoolee benn instant ñun ñoo moomoon match bi en mai bi ñu mënee 4-2. Donc boobu noonu mënoon nañ def ndànk gérer match bi, mais bon, ay leçon la yoo xamante ne nii dañ siy jàngat.
Ci noonee kon Japon day daal di nekk bête noire bu Sénégal, ne moo ko génne woon itam ci édition gi weesu, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Silla.
Waaw, actuellement mën nañu wax loolu quoi, parce que l'année dernière moo ñu éliminé, cette fois-ci pareil, donc voilà quoi. Mais football la, donc nañu ko jàpp ko football quoi. Bien vrai que dañu ñëwoon pour gagner Japon, mais Japon tactiquement dañu discipliné.
Résultat bi nag di loo xamante ni gayndek Sénégal yi xaaruñu ko woon, rawatina Amath Samb la mi nga xamante ni dafa def ab doublé ci jongante gi, waaye ci njeextal gi ay jooy la mujjee.
Daanaka Yàlla moo ñëwul daal. Di sant Yàlla, di baalu mbokk sénégalais yëpp. Li ñu indi woon fii mooy représenté leen, dem ba jël coupe bi, mais nii la ko Yàlla bëggee woon.
Gis nañ la nga jooy, lan nga sentir yow?
Déception totale, parce que xaaruma woon lii. 2021 dañ ñëwoon nekk xale si affaire yi, ñëw toog demi-finale, ñoom ñoo ñu gagné woon. Ñu ñëwaat la même chose, ñu gagné waat ñu. Sant Yàlla daal.
Sénégal nag ci ñetteelu place poule C bi lay daal di mujjee. Ka nekk ca boppu classement ba dil Biélorussie, di équipe bu nga xamante ni moom képp moo ci am 9 poñ ci njeextalu phase de poule bi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Dubaï ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, ci boobee groupe C kon bi nga xam ne Sénégal foofee la daal di féete, Biélorussie moom moo daal di jiitu am 9 poñ, maanaam moom ñetti jogante la am, am ci ñetti ndam. Japon topp ci am 6 poñ, kon ñoom ñaar ñooy daal di qualifié. Sénégal ci ñetteelu place bi lay daal di taxaw ba tax ñu daal di koy éliminé. Ci noonu sax xam nañu ñeenti affiche yi nga xam ne moom mooy daal di mëtal quart de finale yi nga xam ne kon ni ki jeudi gi lañ koy daal di amal. 11h30 lay daal di tàmbali ci diggante Brésil ak Japon moom mi, 13h Biélorussie di laale ak Portugal, 15h30 Iran Émirats arabes unis moom lay daal di joganteel, ak quart de finale bu mujj bi nga xam ne dina dox ci diggante Italie ak Tahiti.
Ñu wax ci football, Ligue des champions bi nga xam ni kon ñi ngi woyal huitième de finale yi.
Huitième de finale yi jamono ji ñu ngi sax ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàccu jogante yi dox ci diggante jamono ji Inter Milan ak Atlético Madrid foofee fi nga xamee ni moom moo di ca Giuseppe Meazza. 0-0 nag la ñu defagul, waaye 0-0 moom la ñu defagum, waaye boobee 0-0 feeñul benn yoon fële ca PSV Eindhoven. Ñoom ñi nga xamee ne jamono ji ñu nga jubal ci tembo, ku ci nekk dugalagum benn but. Daanaka kii di Malen moo ñu ko dugal pour Dortmund, waaye ñii di waa PSV ak De Jong ci ab penalty lay daal di égaliser. Daanaka 25 simili mooy daal di des ci boobee jongante. Fàttali ni ëllëg daañu wëyal tëj li nga xam ne moom di manche aller huitième de finale yi, Porto Arsenal ak Napoli bi nga xam ne moom FC Barcelone lay daal di dalal.
Ñu wax des ba tey kon ca Europe ak Jean-Louis Gasset mi nga xam ni kon mooy tàggat léegi Olympique de Marseille.
Gannaaw Gennaro Gattuso nga xamee ni Phocéen, club phocéen boobu daal dinay présenté ni ki tey entraîneur am bu yees peq boobu di Jean-Louis Gasset, toll ci li nga xamee ni moom moo di 70 ans. Moom mi la nag jot a entraîné ay équipe yu mel ni Girondins de Bordeaux, AS Saint-Étienne wala Montpellier, am expérience loolu ci li nga xamee ni moom moo di championnat de France googi. Moom mi lay yëkkati kàddu ci nan la ñu war a taxawoo Marseille ngir mu dellu fa mu nekkoon. Ñu teewlu ko.
On a un match de Coupe d'Europe jeudi, on a un match de
Am nañu match de Coupe d'Europe jeudi, am nañu beneen match championnat dimanche. Waaye nag li ci ëpp solo moo di kan mooy jouer. Du doon man entraîneur bi, du doon itamit président bi. Kon ñoom ñoo am li nga xamee ni moom moo di doxalinu équipe bi jamono ji, ñoom ñii di joueurs yi, ngir ñu mën a yëkkatiwaat li nga xamee ni moo di équipe bi. Li ñu bëgg nag moo di am parcours bu mucc ayib ci Coupe d'Europe, te loolu yi ci Shakhtar mi lay daal di tàmbale. Ci championnat itamit dellu fa ñu nekkoon, am place boo xamee ni méngoo na ak équipe bi, te loolu yi du juróom-ñeenteelu place bi ñu nekk. Te defe naa ni loolu lu war a mën a nekk la, rawatina ak équipe bi ñu nekk di Marseille. Li ñuy laaj jafewul, faaw rek ñëpp dellu am niveau bi ñu amoon, te itamit ñu mànkoo booloo. Waaye daal ma waxaat ko, ñi mën a delloo buum ca mooy ba joueurs yi la. Xam naa ni ay joueurs yu xarañ lañ, waaye jamono ji li ñuy joxe doyul. Ab défi lañ ma jox ngir ma réussir pari bi. Gis naa pari bi, donte nag maa ngi ci 70 at, waaye loolu yi du ma téye, ndax jamono ji gis naa pari bi, lu ma neex la te dinaa ko dund ba mu jeex. Supporters yi nag, li ma leen di wax moo di bu ñu découragé, ndax ñun suñu bopp dañ leen soxla, te lépp mën na nekk ci kaw ñu booloo. Mën nañu yëkkatiwaat équipe bi, amal fin de saison bu mucc ayib. Waaye nag pour loolu ñoom faaw ñu taxaw équipe bi, joueurs yi itamit wane beneen xar kanam, waaye man itamit ma am taxawaay beneen. Kon ngir loolu yi lépp antu, daanaka taxawaay bi ñu war a taxawee
bëri na. Mais pour ça, il faut qu'ils soient avec nous, bien sûr, et que les joueurs passent le cap, et que moi je fasse la bonne équipe. Il en faut des choses.
Mu doonoon Jean-Louis Gasset, entraîneur bu Yesper boobee ca booru Olympique de Marseille, moom mi nga xam ne daanaka nekk na ñeenti yoon champion de France 2019, 2014, 2015 ak 2016, ñaari Coupe de France yi muy yëkkati ci atum 2015 ak 2016, ñeenti Coupe de la Ligue 2009, 2014, 2015 ak 2015. Moom Jean-Louis Gasset kon ci noonu yi ci gàttal am expérience loolu ci championnat de France bi, rawatina ci footballu France. Loolu yi waral moom Pablo Longoria teg loxo ci moom ngir mu yëkkatiwaat équipe bi gannaaw Gennaro Gattuso. Ñu teewlu ko moom président club bi.
Tout d'abord, je tiens à remercier.
Waaw, fi may tàmbalee rek moo di jaajëfal bu baax liggéey bi nga xamee ni entraîneur bi fi jógee amal na ko, di Gennaro Gattuso. Lu ma soxaloon la, ndax moom itam bi muy ñëw ci jamono bu metti la. Moo waral wax dëgg Yàlla moo bëggoon ko jaajëfal bu baax. Waaye nag jamono ji li ëpp solo moo di man ci sama bopp damay assumer samay responsabilité comme président Marseille, ndax situation équipe bi man am naa ci part de responsabilité. Waaye itam am naa message pour club bi, ndax lépp loo xamante ne nii mën nañ ko def ngir équipe bi dellu fa mu nekkoon, dinañ ci taxaw bu baax a baax. Loolu nag moo waral ñu tey embauché ki nga xamee ni moom moo di Jean-Louis Gasset mi, ndax fi ñu toll woon mënta woon ñàkk ñu jël décision boo xam ne dina indi ak coppite ci suñu doxalin. Bu ko defee ñu jeexal bu baax a baax saison bi, ndax li ñu soxla woon moo di koo xamee ni dafay xam championnat bi, koo xamee ni dafay maîtriser bu baax championnat bi, am itamit expérience, koo xamee ni day indi coppite bu baax a baax ci mentalité joueurs yi, koo xamee ni wax dëgg Yàlla dina mën a tourner waat bu baax a baax équipe bi, waxuma rek joueurs yi waaye membre groupe bi yëpp. Bu ko defee ñu amaat beneen doxalin, beneen taxawaay ci championnat bi.
Transformer un groupe de personnes qui travaillent ensemble dans une équipe.
Mu doonoon Pablo Longoria, entraîneur Olympique de Marseille. Tëjandi xibaaru tàggat yaram, dellu ca Dubaï ak beach soccer. Fàttali ni Sénégal, kii di Japon moom moo koy daal di éliminé ci ñetteelu journée bi, 6 bal ci 4. Teewlu ngeen léegi ki nga xam ne moom di Soda Thiam ma ñu fa teewal ak yenn ci ay joueurs yi nga xam ne ñoom déception képp la ñu daal di am. Boobee déception itamit moom la ñu daal di seetlu ci ki nga xam ne moom di seen entraîneur di Mamadou Diallo, donte nag li muy daal di xam ne rek moo di liggéey képp moom moo leen di xaar ci seen kanam ngir waajal Coupe d'Afrique. Ñu teewlu ko ba tey ci micro suñu envoyé spécial di Soda Thiam.
Parce que défaite bu ñu metti la, parce que mënoon nañ qualifier. Match bi gérer nañ ko ni ñu ko war a gérer, mais bi mu desee dernier temps fort bi, on a dañu jël ay buts yoo xam ne c'est des erreurs individuelles, et c'est des erreurs individuelles et erreurs yooyu moo ñu coûté ñu perte match bi. Mais après mun naa ko comprendre ci benn côté, parce que aussi dañ ñëw toujours, mais quand même on a une blessure bu gaañu Gadiaga sur la défense, parce que Gadiaga si défense dafa amoon solo, mu am blessure. Aussi il y a deux jours yoo xam ne peut-être nekkuñu si woon, comme lu mel ni Babacar Fall, lu mel ni Issa Laye, pour être honnête nekkuñu si woon. Donc ça dina boo xoolee on a joué tournoi bi, ñu ngi ko joué pratiquement presque 7 ou 8 jours, donc 7 jours avec deux gardiens. Loolu laa mën a wax, c'est des choses qui arrivent.
Mu doonoon kon Mamadou Diallo ci li nga xamee ni moom moo di élimination Sénégal boobee ci Coupe du monde beach soccer, muy Japon bi leen daan ci ñetteelu bëccëg bi. Suñu envoyé spécial moom Soda Thiam ñi xamle sax ni équipe bi dana ñibbisi le 22, maanaam jeudi bu 7 heures du matin jotee, mooy 3 heures du matin mercredi, bu fekkente ne ni déggoo nañu ci kàddu ci li nga xamee ni moom moo jëm ci horaire yi. Waaye lu ñu ci mën na jàpp rek, daanaka jeudi moom fii la leen di fekk ñu waajalaat li.